Baye Abdoulaye Mbaye.
Waaw. Waaw, man war naa ko woo sax.
Yow laa dégg sa kàddu ngay tudd yëpp
Jarul jël, man jarul may jël.
Ma laa ñëw fekk
Yéen cadré leen si moom.
Ci laa ñëwaat.
Waaw, micro test, test, micro test, micro test, test, micro test, micro test. Waaw mbokk yi, ba tey rek ñu ngi wéyale, ñu ngi toog ak suñu bàyyi, suñu kilifa ci yoon bi. Moom nag di koo xam ni boo ko gisee da ngay xam ni kii sagu murit la, moom suñu bàyyi Abdoulaye Mbaye Pekh. Daanaka tey bu ñu ñëwee fii mën nañu ko gis te duñ ko laaj, maanaam tey bi mu ñëwee lan la yëg, ndaxte daanaka lu mel nii daanaka ay at ci ginnaaw dafa am feebar bu fi newoon ba lii amul. Tey nu ñëw daje fekk moom. Saa baay, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay. Yal na Yàlla def yoolu siyaar. Am mbégte lool ci bis bi nu amul lu muy moom, muy julli géej gi. Te ci kanam tuuti sëñ Fallum Cheikh Abdou Khadir dina ñëw jiite ko, rakkam sëñ Muntaxa yebal ko Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir. Xam délégation gouvernement bi Abdou Karim Fofana moo koy jiite. Day wane nekk nii lii moom mbirum Sëriñ Touba la. Julli gi nag Cheikh Mamadou Muntaxa moo ne bu mu laal suuf, mais li ci yéeme da koo teg ci loxol jigéen soxna Sooda Xumma, nga xam ni da koo dooleel ba mu mën ko, boole ko sëñ Youssou Diop bis bu tarxiya ni liggéey bi bu mu laal suuf, kon du laal suuf. Loolu rek mooy bis bi.
Waaye lii ko gis day mel ni tey day gën a wane ndamal lislaam tey muy julli géej gi nga xam ne ñu ngi koy màggal. Maanaam bu ñuy xool julli, maanaam julli gu ñuy màggal, mu mel ni day dellu si rek ci ilaa yaqaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Suñu borom defal na Cheikhul Khadim loo xam ne dootu ko defal kenn ba faaw.
Waa julli gi bu amul woon lislaam nërmeelu. Bu Sëriñ Tuubaa julli woon kon tey ci géej gi balaa kenn julli ñaan permis, te loolu lay bañ. Ci diggante Conakry ak Ndakaaru, boo jullee ci gaal gi tooñ ñu, boo julliwul tooñ Yàlla sa borom, mu sànni deram, der bi jiitu ko mu fekki ko sëy ni ko bu la gaal gi raw. Bu loolu amul woon lislaam fay ci kaw ndox mi, te bu sëggee takk suuf, bu siggee takk suuf.
ci kaw ndox
Waaye xoolal ngor gi maam manoon na faa teggeeg der bi ñibbisi, waaye dafay yéegaat.
Damay faral di dégg sa benn wax, bu doon keneen julli léegi dee léegi.
Dama ne ku dul Sëriñ Tuubaa boo ko julliloo ci piscine balaa ngoon mu dee, julli léegi dee léegi.
Waaw, saa baay, daanaka wax ji ëmb na lépp.
Ah, ëmb na lépp.
Jaajëfal na la
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ ab.
Mani dellu leen seen place. Caméraman yi ñu ngi koy ñaan ñëpp, dellu leen seen place. Baax na, baax na. Waaw, mani may leen ñu fii, ñu ngi tàmbali waxtaan wi. Mani ñu may nu, ñu ngi tàmbali waxtaan wi. Mani dañuy bëgg a tàmbali waxtaan wi, nañ ñu may, nañ ñu may. Bismillah, ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii. May ñëwal. Soxna May Cheikh Abdoul Ahad mu Sëriñ Abdul Karim, soxna May mu Cheikh Abdul Karim mu Sëñ Fallu, ak soxna Maam Faati mu Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëw nañu, ñu ngi ci kaw tribune bi.
Waa am na caabi oto bu réer, ku sa caabi oto réer. Ayca bismillah. Sëñ Lamine, sëñ Lamine, bismillah. Ayca sëñ Lamine, bismillah. Ayca ñu tàmbali waxtaan. Sëñ Lamine, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp, di nuyu bokki taalibe yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Di ziare itam bu baax Cheikh Mouhamadou Fadal Ibnu Serigne Abdoul Khadir mi nga xamante ni moo ñu baaxee julli tàkkusaan gi nga xamante ni julli nañ ko, muy fàttali julli gu tedd gu am solo goo xam ne Serigne Touba julli woon na ko ci géej gi. Xam ngeen ne nag waxtu wi suñu diggante ak timis dafay xaw a xat, moo tax ñu bëgg tënkal leen ni programme bi demee. Incha Allah dinañu jox ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Lahad Samb, mu am kàddu yoo xam ne dana ko yëkkati ci turu soxna si ngir fàttali taxawaayu bis bi nga xam ne mooy 21 ci weeru septembre. Bu noppee dinañ jox meeru Parcelles Assainies, moom mi nga xamante ni commune am bokk na ci commune yi nga xamante ni ñooy dalal julli géej gi, mu yëkkati ci ay kaddu. Bu àggalee dinañu jox kaddu gi Serigne Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, moom nag muy wax ci turu soxna Soodu Xuma mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké jiital ci liggéeyu géej gi, mu jox ko kàddoom mu war koo waxal. Bu àggalee dinañ jox Serigne Modou Mbaye Samb, dina wax ji ci tàmbali ubbil Serigne Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xamante ni moo teewal xalif général des Mourides fii ci diwaanu Ndakaaru. Bu àggalee ñu jox ki nga xamante ni moo fi teewal président de la République bu Sénégal, jiite délégation gouvernementale bi. Bu noppee nag Serigne Fallou Mbacké Ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xamante ni moo doon jiite julli gi, dina am kaddu yoo xamante ni dina ko yëkkati, muy ay dénkaane yoo xamante ni day jëm ci mbooloo mi. Bu ñu noppee Serigne El Hadji Galaye Ndiaye di professeur bu ñëpp xam, di jàngalekat, am bunt boo xam ne dana ko indi ci taxawaayu Serigne Touba ci wàllu jàmm. Kon ñii mooy ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu, ñëpp may leen nopp ak li nga xamante ni mooy ak teewlu ba ñu mën a def seen liggéey. Kon Serigne Abdou Lahad Samb ñi ngi koy ñaan mu jege si.
Mbooloo mi, xam ngeen ni délégation président yegg si na léegi, Karim Fofana moo ko jiitee, waaye délégation boobu délégation premier ministre ci la seey ci délégation benn délégation la. Macky Sall képp moo am délégation. Moo tax tey taxawaay bi rafet lool. Ñuy leeral sëñ Koso taawu Cheikh Amadou Mountakha bii toog, jàpp koo xam ne kii ministre de l'intérieur Antoine Diome jàpp na ko ci bis bi, ak taxawaay gu ci Antoine taxaw ak jëfam, ak taxawaayu Abdoulaye Dia Soniko mi nga xam ni jox na alxuraan cëram tey taalibe Sëriñ Bamba, ak taxawaayu maître Madické Niang, waaye ak taxawaayu président de la République bi nga xam ni ca Touba la waxee woon ni ne damay tukki waaye nañ ma fàttali julli gi, li ci war lépp danaa ko def. Looloo tax mu yebal Karim Fofana mu ñëw toog. Kon sëñ Abdou Karim Samb, bisimilah. Cheikh Abdoulaye Samb.